Yeah. Buzzer. Hey. Easy, me easy. C'est-à-dire que en fait, and easy and easy, and easy and easy. Yeah. Hey. Game bi laa def sans interdit, wax ma lu si sama yoon. Gisuguma ku ma jaaxal, maa ngi moytu sama bopp. Booba léegi ñëw nañ, dem nañ, ñaa ngi gêné fi nga toog. Prouvé, prouvé rek ba kenn dootul amati La boca, la boca, la boca, la boca.
lu muy wax.
Please pay my money.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, dalee nag jàmm ci tutoriel bees bi ñu nar a indi. Waaw, tutoriel yi nag li ko waral mooy par exemple réglage yu bari ci téléphone yi. Waaw, bii nag li tax mu jug mooy dafa am ñu bari ñoo xam ne pour ñu réinstaller seen téléphone dañuy am ak problème Google bi quoi. Buñ ko réinstallé ba pare, dañuy am après problème ak Google email bi quoi, par exemple. Léegi nag bala ngay réinstaller sa téléphone, nii nga war a def quoi, ñu mën na ko. Waaw, da ngay dugg paramètre. Boo duggee paramètre, nga dugg application. Boo duggee application bi nii ngay gis. Léegi nga dugg, dana la wan ay compte, ay kiiwu Gmail yi, application Google bi par exemple quoi, yi nekk sa téléphone. Boo duggee ci benn, nga dugg par exemple stockage bi, fi nga xam ne fi lay stocké mémoire bi daal, par exemple lien yeeg yooyu. Léegi nga effacer tous les données. Boo effacer tous les données, nga vider le cache. Boo ko vider moom, boo ko defee application yëpp moom jeex na. Waaw, reste nice.
Ding dong, heure bi jot na. Lu mën a ma toggantu ko ba mu saf. Heure bi jot na, man dama pare te doyalu ma. Dara du yomb, fu mën a rafet du ma saf na dama sës.